Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dañoo dil siwaatoon rek comme ni ñu ko faral defee, buñ gisee loo xam ne day raam jëm ci askan wi, nu dabu ko, seetlu ko, xalaat ci, waxtaan ci pour man koo woyefal ba kenn ku ci nekk man caa dugal say xalaat. Muy loo xam ne lu soit def ci jamono ji, ndax adduna bi dañoo nekk ci troisième guerre mondiale boo xam ne ñun africains yi nanguwuñ ko, nanguwuñ ko, waaye tubaab bi li man na mu ngi koy def, lépp man ñu ngi koy def. Ñàkk yi ngeen di wax, ñàkk yi baaxut, ñàkk yi baaxut, na ngeen ko moyu. Te képp koo xam ne si yor nga ak njaboot, na nga fexe ba xale yi kenn bañ leen a ñàkk. Ñàkk yi baaxut, wax nañ leen ko, waxat leen ko. Am yeneen ñàkk yoo xam ne nag chaque jour la ñuy ñàkk, chaque jour la ñuy ñàkk, maanaam dañuy transformer chaque jour awale ko ci njàng mi, muy loo xam ne kilifa war nañ cee jóg wax ci. Loolu ñu naan la théorie du genre. La théorie du genre benn programme la boo xam ne day soppi doomu aadama def ko leneen lu dul nit. La théorie du genre dana dugg léegi léegi ci école yi, ndax ministère bi moom taxaw na. Boo demee Canada, ña ngi ko fay jàngale, nga dem France, ña ngi ko fay jàngale, ba ci Amérique gi ña ngi ko fay jàngale ak feneen. La théorie du genre kooku maanaam ay liberté sexuelle lay wax sa doom, maanaam ay xartum yoo xam ne ay nit ñuy sëy, say doom ñu leen ko jàngal. Day dem ba sa doom dañ koy gëmloo ne ko bu la neexee mën ngaa doon jigéen suba. Maanaam la théorie du genre day dem ba diine ji du dara. La théorie du genre, inspiration bi ci laïcité bi lañ ko ñoddee. Nga xam ne sa doom am na droit xëy na papa man góor jigéen laa bëgg a doon, te il possède les mêmes droits. Ba ci yow mi baayam daañu jàngal sa doom ne ko sa baay bu xëyee ëllëg ne man ko jigéen laa bëgg a doon, am na ci droit, bu mu la naqari. Pédophilie mi ngi ci biir lépp nag, woon discipline boo xam ne mi ngi ànd ci nouvel ordre bii moo ko indi. Moo tax imaam yi, kilifay diine yi, sëriñ si, danoo bëgg ngeen gëstu la théorie du genre mooy lan, njàngaleem lu mu doon, ndax yéenay xutba ñu di leen déglu, yéenay wax ñu di leen déglu. Te diine ji mënta des ginnaaw, politique bi ne ci kanam. Diine ji mënta des ginnaaw, politique bi ne ci kanam. Ndax ci biir diine ji ak biir aada ji ak nekkin wi ci la politicien bi inspiré wu pour mën a créer un système politique. Kon yéen seen participation daf cee am solo. Moo tax à chaque fois ñu du leen tudd, à chaque fois ñu du 80% yi ñu ci jumaa yi di julli normal, 80% sëriñ si ñi ngi liggéey lañu war a liggéey. Am ci benn pourcentage minoritaire boo xam ne ñu ngi yàq réew mi. Il faut le dire, il faut ngeen wax ko. Njàngale mii nar a dugg ñu naan ko la théorie du genre, ci la télévision bi waroon di yendu, di ci fanaan, di ci wax. Dara gën te metti nga jur doom tëdd ci bàmmeel, doom ju tudde sa baay wala doom ju tudde sa sëriñ, nga tëdd ci bàmmeel seen ko mu musóoru wala mu dung wala mu dungu dëngaluy fecc. Réew mépp daañu leen soppi góor jigéen. Dama ne ñekki deret yi am na loolu ñu naan corona, te coronavirus amul. Ñoom amuñu garab. Boo amul garab nooy amee ñàkk, nooy ñàkke? Suñu yuur yi, yuuri xale yi, yuuru xale yi, bu école ubbee daañu ko soppi. Fii aux États-Unis am na statue yoo xam ne mi ngi ci mbedd mi, xale yi pa mama mama lii lu mu doon, lii lu mu doon, yaay ji taxaw di ko expliquer statue boo xam ne Ah, la transformation de l'homme. Statue yooyu wërta dugg biir Sénégal. Même statue Ablaye Wade boobu ñu teg foofu du statue boo xam ne war naa nekk Sénégal. Dafa laalu dara ci culture sénégalaise, laalu ci dara. Mag mu futti ko def yaram mu doon gàdd sa doo mel luy naaw ànd ak sa soxna muy tubaab, ngeen di fëri fëri mel lu jëm ci asamaan si. Loolu lu ko Sénégal di doyee, te muy alal joo xam ne mënoon a dem ci éducation nationale. Franc-maçon yi agsi nañ, agsi nañ ci suñ kaw, agsi nañ ci suñ kaw. Jóg leen, jóg leen ngeen yee askan wi, ubbi seen bopp ci li nga xam ne moo nar a ñëw. Ñu ne ko la théorie du genre, nga xam ne yuur yi la ñuy ñàkk, yuur yi la ñuy wëlbati. Xartum yépp noppi na, xartum yi noppi na. Ay pédophilie nga di ko jàngal say doom, sexe. Dafa jot, dafa jot ñu soppi xutba yi, nañ soppi xutba yi. Ku jóg na, ku jóg bëgg a wax rek ñu ne daa contre l'islam ak daa contre sëñ bi ak daa contre Yàlla. Nun ku ñuy contre? Nous sommes des combattants d'une société, une société boo xam ne traverse, une société boo xam ne kenn xamul fu mu jëm, une société de dérive, des politiciens yoo xam ne kenn xamul luñ bëgg, kenn xamul fu ñu jëm. Un pourcentage de marabout minoritaire bu taxaw nar a yàqal ñëpp, nar a yàq lépp ngir seen intérêt yi bopp. Ku ko tudd rek, ku ko tudd rek, taalib yi mel ni dëmm songandoo la. Waaye ñu duñ dellu ginnaaw. Nous sommes des combattants, nous sommes nés combattants, te duñ dellu ginnaaw mukk tant que Sénégal amul jàmm. Ku fi sex loo xam ne moomoo ko, des na ko wax. Ku fi sex loo moomu, des na ko wax. Sëñ Tuubaa seexluwul kenn alali jàmbur. Alaaji Maalik seexluwul kenn alali jàmbur. Ak ku mën a doon ku ne ko fi nekk kafit yi fi jàmm, boo ko ne pellam ñu tey sa put. 80 % yi, 80 % yi nit ñu tekki la, nit ñu baax lañ. 80 % yi dañoo am kersa, dañoo am kersa, xamuñu lu ñuy wax, dañu tëju ci néeg yi. Ay xale yu ndaw, Mercedes ak oto yóbbu seenu fit ba nar a soppi askan wi, soppi tarixa yi, soppi lépp. Pourquoi? Pourquoi? Ni nga mën a sukkee di raam, di jooy, di toroxlu, ni la mën a jógee taxaw du xocc, ànd ak discipline, wax soxlaam. Ne sois pas un crétin pour que nous devons être des crétins nu itam. Raamal ba sa wóom deñ, ça nous intéresse pas. Jógal taxaw, am fulla, jàkkaarloo ki ngay waxal, waxu dëgg, ngeen bokk def dëgg, ànd ci dëgg, dundal dëgg. Kën jóg ci xale yi, kën jóg ci xale yi. Tubaab bi jóg na te tubaab bi noppi na. Tubaab bi ay arsenalam noppi na ba installé na lépp Sénégal. Téq bali ñuy wadd képp a ci des. Jóg leen ngeen yee xale yi, lànk la théorie du genre. Bu leen nangu njàngale moom. Kën jël alxuraan dugal ko ci école bi, mën naa nekk. Alxuraan mën naa nekk ci école bi ànd ak njàng mi. Ku sañoon sa doom buy am BFEM, bu amul xaaju suuf bi sax wàcc. Ngeen topp tubaab bi, le lycée Jules Ferry, mu di indi njàngale moo xam ne xam lu njàngale lu mu doon, njàngaleem góor jigéen, ñu di ko nangu, njàngaleem sexe, njàngaleem ay koppar, te kenn du ubbi sa gémmiñ. Ku ubbi sa gémmiñ ne sëñ ba lay wax, sëñ ba lay mu koy ni mu contré sëñ bi moom ko ay naafiq yoo xam ne day dem sawara képp leen dese. Ku ubbi sa gémmiñ, sëñ ba, sëñ ba, sëñ ba. Kon noo ngi jéggal te ñaan jàmm. Yàlla na Yàlla suturaal te indi jàmm ci réew mi, te yéen ñëpp ngeen bokk jóg. Ñàkk yi bu leen ko nangu. Enseignement bi ñu bëgg a dugal na ci système éducatif bi, lànk leen. Njàngale la moo xam ne day soppi, day wëlbati yuurub gone. Njàngale moo xam ne day jël gone gu góor mu soppi ko jigéen ca xel ma, jël jigéen bëggloo ko moroomum jigéenam, jël góor bëggloo ko moroomum góoram, daganal ay góor ñuy sëy. Loolu ci laïcité bi lañ ko noccee, programmé ko, def ko avec les églises, avec les cultes sataniques, les cultes sataniques.
Ñoo ko tëgg teg. Église bi bëggu ko, baaxul ci chrétiens yi, bëgguñu ko. Kon l'islam yi bëgguñu ko ñoom itam. Kon tàmbali leen ci wax léegi balaa école yi ubbi. Seen doom yépp daañu soppi góor jigéen wala kenn xamul lu mu doon. Kon maa ngi jéggul te ñaan jàmm encore une fois. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Gëstu leen ci mbir mi, gëstu leen ci mbir mi. La théorie artificielle, non, c'est la théorie du genre, la théorie du genre. Dama sama xol bay jeex sax, xamatu woon wa may wax. La théorie du genre ay mbuus la, teg nañ ko kay, teg nañ ko Sénégal. Ngeen tàmbalee jàng ci des. Bu leen nangu seeni doom def ko, bu leen nangu seeni doom jege kayit yi. Kon noo ngi jéggulu encore. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Duñ toqi, duñ tay, janax la ñuy dàq fu mu dugg rek, fu mu dugg daanu fa dugg. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf.